Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Bu loolu wéyee, ñi ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji yépp, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñi ngi présenté wu di xam ne di xam leen ni teew nañu, ñu fas yéene dugg ci waxtaan wii nga xamante ne mooy li mbokk mi waxoon ne mënuñoo firi li nga xamante ne mooy laa ilaha illa allah. Kon laa ilaha illa allah googu lañ ñëw ngir firi ko. Bu ko defee, bu dee firi wiñ ko firi du noonu, mu man ñoo jubbanti ba pare wax ñu nan la. Kooku bu ko defee, lu ca tukkee ci ay firnde yu tukkee ci alxuraan ak sunna rek, ñun ñëpp ñu bokk ca tënku. Ñaareel bi mooy dégg gi ma ko déggoon mu wax ni li nga xamante ne moom mooy yàlla, kennuk yàlla. Mbokk mi waxoon ne yàlla kenn la, mu laaj ko ne ko nan ngay waxee ne yàlla kenn la te yàlla nee na dafa ànd ak ñëpp et cetera. Loolu bëgg naa it ñu indi ci ay leeral, ndax yàlla, ndax dafay wax ne yàlla du kenn am déet? Ndax man dama gëm ne yàlla kenn kott la, te ku ko gëmut maanaam loolu sa lislaam sax day yàqu. Loolu laa gëm. Bu ko defee loolu incha allah danañ ci waxtaan. Ñaari tomb yooyu bu jeexee baax na, bu jeexul nee woon na manees naa barkeelu ci turu Iblis, manees naa barkeelu ci turu Firawn. Bu boobaa liñ koy laaj rek mooy naka lañ ciy barkeeloo ci turu Iblis ak turu Firawn. Bu ko defee, bu dee la mu wax dëppoo ak alxuraan ak sunna, ñu ànd ak moom, bu dëppoowul ak moom ñu dajji teg na le. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Dañuy ñaan yàlla mu julli ci yonente bi, ndaxte ñun mënuñoo julli ci yonente bi. Dañuy ñaan yàlla moom yàlla mu julli ci yonente bi. Ñu ngi ñaan yàlla mu julli ci yonente bi, julli ci sahabaam yi, julli ci ahlul beyt. Waaw, ci laa ilaha illallah la ñuy wax, moom la ñuy xaar moom Mourtada Gueye mu firi ko. Ñaareel bi, man waxuma woon ni yàlla dafa ànd ak ñëpp, déet. Dama waxoon mbokk mi dama ne yàlla kenn la, cappaacoli la. Ma ne ko yàlla naka la nekkee kenn? Damaa bëgg nga expliquer ma yàlla naka la nekkee kenn moom kese, parce que boo wax ne yàlla kenn la, da ngay am ay firnde yow tamit yàlla kenn la, naka la nekkee kenn. Loolu laa ko wax. Ñetteel bi mooy turu Firawna bi, bu ci xëyee daa wax na lañ ci barkeeloo. Moom lay xaar. Bismillah ci kàddu gi, bismillah ci wax ji.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi dafa waxoon ni ñi nga xamante ne ñooy dund sunna mënuñoo firi laa ilaha illallah, ñun la ci jublu. Ñu ne ko woon laa ilaha illallah day manees na koo firi, te saa yu ñu amee jot danañ ci ñëw, waaye am ay gendeeku yu ñu amoon ci biiri waxam, mooy diingat gi mu diingat ki nga xamante ne dafa waxoon ne yàlla kenn la, mu diingat ko. Foofu dañ koy laaj ndax yàlla kenn la wala dafa ëpp kenn, ndax ñun dañoo gëm ne yàlla kenn kott la. Kon ci loolu li ñuy njëkkee mooy firi laa ilaha illallah. Yaakaar naa ni ku dib jullit buñ la waxee ne la firi laa ilaha illallah, bu boobaa day war nga caa kontaan lool, ndax mooy baatu wéetal yàlla. Laa ilaha illallah ñaari mbir moo ci nekk. Baat la boo xam ne dafa dàq, am lu mu dàq, daa di am lu mu saxal. Baat la boo xam ne dafa am lu mu dàq. Laa ilaha mooy amul jenn yàlla joo xamante ne dees na ko jaamu ci dëgg, illallah, judul yàlla mi nga xamante ne mooy Allah, mooy ki nga xamante ne moom dong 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 moo yeyoo jaamu. Kon dafa dàq jaamu leneen lu dul yàlla, saxal ne yàlla dong moo yeyoo ñu jaamu ko.
Laa ilaha illa allah, laa ilaha, amul jenn Yàlla joo xamante ne yeyoo nañu jaamu ko ci dëgg, illa allah, dudul Yàlla subhanahu wa taala mi ñu bind te mooy Allah, moom dong moo tudd Allah. Keneen ku ñu jaamu, jaamu googa tegul ci dëgg, moom dong lañuy jaamu mu tege ci dëgg. Ah, lan mooy firndeel loolu? Ay laay yu baree bari ci Alquran, danaa ci indi benn ci biir waxtaan wi, danañ indi yeneen. Yàlla subhanahu wa taala nee na: dalika bi anna Allaha huwa alxaqu. Borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xamante ne mooy dëgg, jaamu ko it mooy dëgg. Wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil, wala ci beneen laaya mu ne wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Yeneen yi nga xamante ne dañ leen di ñaan di leen jaamu te du moom Yàlla, loolu neen la, ay caaxaan la. Laaya boobu mooy firi laa ilaha illa allah. Wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil mooy laa ilaha, li ñuy jaamu te du Yàlla lépp ak neen la. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq mooy illa allah, Yàlla dong moom la ñuy jaamu, jaamu ga tege ci dëgg. Firi mii mooy firim laa ilaha illa allah. Su fekkente ne noonu la, nañ ne ma noonu la, indil ma ay firnde, wala boog du ko jar ndax firnde laa ngoog. Bu fekkente ne du noonu, bu ko defee ñu xamal ma ne du noonu te wax ma nan la, lu ànd ak ay firnde. Wallahu aalam.
Mbokk yi, damay laaj. Waaw, dafa am laa mooy nafi ak isbaat, mooy dafa am dàq ak saxal. Est-ce que jigéen gis ngeen ci biir laa ilaha illallah am na amul kenn ku ñu war a jaamu dul Yàlla? Léegi ndax am na laa maabuda illa allah ci biir laa ilaha illallah? Ndax am na fa? Nañ ko tekkee ni mu waree, parce que moom dafa xëcc, dafa taawil, dafa indi leneen mu teg ko. Amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Déedéet, jaamu amu foofu. Laa ilaha, kon Yàlla mënoon na wax ne laa maabuda illa allah, mu ne laa maabuda, amul ku ñu jaamu illa allah, kooku xam nañ ko. Déedéet, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, loolu wax xam nañ ko ba pare. Mais ci biir laa ilaha illallah doo fekk ñu bind ci laa maabuda illa allah, amul ku ñu war a jaamu Yàlla, loolu amul. Na ko tekki, na ko tekki ni mu ko gisee, na ko tekkee noonu mu normal. Bu mu ko taayu di ko xëcc di indi yeneen. Déedéet, laa ilaha illa allah tekki loolu. Laa maabuda illa allah, moom loolu la wax, amul ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. D'accord nañ, Yàlla rek la ñu war a jaamu, kenn yellawul jaamu ku dul Yàlla, mais du loolu mooy primi. Kon Murtada, demal xooli primi. Asalaamaaleykum. Audio yi na bañ a gudd, audio yi na bañ a gudd, na gàttal audio yi ndax nit ñi jëriñu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nee na laa ilaha illallah am na benn xarf boo xam ne laa la, mooy boo xam ne day dàq, am na it lu ñu saxal. Waaw, loolu dama ci d'accord ak moom, te loolu laa tàmbalee wax ji, mooy laa ilaha illallah dafa dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla ci dëgg. Lépp lu ñuy jaamu ci dëgg te du Yàlla, loolu amul, ak neen la, comme ne ko laaya bi waxee. Illa allah, Yàlla dong moo yeyoo ñu jaamu ko ci dëgg. Waaye wax gi mu wax ne laa maabuda xaqun, xaq gi ma nga jóge ca laaya ba, mooy firi laa ilaha illallah googu. Ndax buñ ne woon amul lenn lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, kon lu waay jaamu Yàlla la, xërëm bi nit ki di jaamu sax kon Yàlla la. Moo tax amul nag lu nit di jaamu mu tege ci dëgg lu dul Yàlla subhanahu wa taala rek. Léegi maabud gi mooy li ñuy jaamu, mu ne fan la jóge ci laa ilaha illallah? Loolu dañ koy yebal mu dem kon gëstu li nga xamante ne mooy làkku arab li nga xam ne baatu laa ilaha illallah ci làkk woowu lañ ko wax. Alquran ñëw faram fàcce ko, firi ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw naka noonu. Al ilah lu muy firi? Ilah gi Yàlla dàq foofu lan lay firi? Ilah ku ne xam na ni fi'aal bi maana maf'ul, bi maana ñi ngi ko tëggee mu nekk fi'aal, waaye maf'ul lay firi. Mi ngi mel ne baatu firaash nga xam ne mafrush lay firi, mooy lu ñu lal ak laltu. Naka noonu bisaat mooy ak laltu aussi, bi maana mabsuut, wa hakada. Kon ilah fi'aal bi maana maf'ul mooy ma'luuh. Laa ilaha mooy laa ma'luuha, wal ma'luuhu huwa al ma'buud. Comme Yàlla ni mu nekkee Allah, Allah, baatu Allah li muy firi mooy al ma'buud, mooy ki nga xamante ne moom la ñuy jaamu. Ndax ci al ilah lañ ko settee, ci la jóge.
Loolu nag faw nga xóot ci làkku arab gi nga xam ne ci la Yàlla wàccee alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la doon wax. Kon loolu baatu amul jenn Yàlla ju ñuy jaamu ci dëgg, loolu mooy laa ilaha. Laa ilaha mooy laa maabuda, amul jenn Yàlla ju ñuy jaamu ci dëgg illa allah, budul Yàlla. Ndax maluh mooy maabud, mooy ki ñuy jaamu. Kon baatu ilaah boobu, bu fekkente ne xam nga lu muy firi ci làkku arab, mooy maabud. Wallahu aalam. Voilà, léegi soo noppee, man sama audio yi incha allah benn audio du ci passé 3 minutes, incha allah 3 minutes ak lu ko yées, audio yëpp noonu lay demee. Léegi soo paree ci boo gannaaw boo waxee ne ni ma ko firee du noonu, li may xaar mbokk yëpp di ko xaar mooy nga firi ko firi moo xam ne noonu la. Bu ko defee ñu ànd ak yow boo indee ay firnde, wala ñu ñàkk a ànd ak yow. Léegi firi mii ma firi nag, bu fekkente ne àndoo ci, da nga naan ànduma ci ndax lii moo tax. Boo paree nag nga indil ñu piri mu wér mi, loolu la ñëpp di xaar. Nga indil ñu piri mu wér mi, indil naa lam piri, indil la laaya. Ñi ngi lay déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Firi mi ànduma ci, firi mi ànduma ci. Yaa ngi taawil di xëcc di dugal di wax ay maaluux ay ilaah ay waxoon naa leen ko. Yàlla mu ne wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albaab. Yàlla mu ne képp ku ñu may xikma, may nañ la yiw bu wëri, yiw bu bëri lañ la may. Wa ma yadhakkaru illa ulul albaab, loolu ulul albaab la ñoo ko moom. Léegi mbokk yi, moom firi na ne ma demal ku dégg baatu arab dëgg-dëgg, waaye baatu arab boobu ngay wëri sori nga ko, da nga koo sori, da ngaa jege ba pare mais sori nga ko. Waaye baatu laa ilaha illa allah dinaa ko ci may benn. Dafa mel ni mango, xollit bi, ñam bi ci biir, xoox bi ci biir, xooxaat bi ci biir, daf koo am. Moo tax ku jeexul ci Yàlla rek doo mën a dégg alxuraan. Moo tax xikma boobu moom la Yàlla may. Wal xakimul alim, Yàlla mooy xakim, mooy aji xam. Dama ko ciy may benn nag, dama ko ciy may benn, dama ko ciy may benn. Su ko nangoo baax na, bu ko nanguwul tamit baax na, waaye borom xel yi dinañ ko xam, dinañ ko xellu. Inna fi daka la ayatin li qawmin yaqiluun. Mooy laa déet amul ilaha jëm ci haa, jëm ci benn haa, benn shay'un, lépp loo gis mooy haa hi hu ah, haa hi hu ah. Ilaa moom mooy jëm haa ci lii, ci bépp shay, bépp haa, bépp yëf, bépp loo gis, illa allahu, ndara di nga fa fekk Yàlla. Amul looy jublu rek ci haa du di nga fa fekk Yàlla. Laa déet ilaha jëm ci haa, haa boobu ilaa, xool leen ilaa bi ni ñu ko bindee, xool leen haa bi mooy huwa, wa haa bi mooy haa la bi nga xam ne moom mooy haa u damir la. Amul jëm ci haa bii du di illa allah, lu di nga fekk fa Yàlla, da nga fa fekk Yàlla. Moom la Yàlla di wax fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi. Foo leen jublu rek foofu ngeen di fekk kanamu Yàlla, foo leen jublu di ngeen fa fekk Yàlla. Boobu dam la koy may, mais ñett yi dam la koy nëbbal nag. Loolu moom tànk sukkoo sama kanam doo ko xam. Déglu leen gaa yi, xool leen bu baax. May naa leen loolu nag, ku mos ci Yàlla nag, yegg ci Yàlla, xam Yàlla, bëgg Yàlla, jeex ci Yàlla, moom mooy am yii. Lii laa lay may, waaye leneen li dum la ko may incha allahu rabbul alamin. Murtada, demal jàngi, demal jàngi, demal jàngi Murtada. Bu la neexee nag nga weddi, bu la neexee nag nga gëm, waaye sa gëm soxlaalu ma, boo gëmee soxlaalu ma, boo weddee soxlaalu ma la. Waaw, parce que yaay liggéey sa diggante ak Yàlla. Sama gars yi, ñu jàll ci Firawna, ñu jàll ci Firawna bii moom daanu na, yeneen yi moom billaahi duma ko wax. Sama gars ñi jàpp leen foofu. Waaw, li ku fawqa kulli di ilmin alim, képp ku am xam-xam rek am na ku la ëpp xam-xam. Li kullin darajaatu mimma amilu, mu ne ñëpp am nañu ay daraja lu ñuy liggéey ci liggéey si Yàlla li ñuy liggéey, mais tooguñu fii di wax di yéeféerloo nit ñi wala di bidaaloo nit ñi.
Waaw, bala may ñëw ci firi mi mbokk mi firi, damay ñaan ki nga xamante ne moo jiite waxtaan wi mu réglementé li nga xamante ne mooy audio yi.
Réglementé ko ba nga xamante ne boo waxee da ngay noppi, sa moroom déglu, ginnaaw gi sa moroom wax nga noppi, yow nga déglu. Barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, comme ni ko docteur Mourtada waxee, léegi niñ ko réglementé rek mooy kenn ku ci nekk bu defee benn audio day may moroomam mu def audio, kenn bañ a def ñaari audio yoo xam ne nii maanaam day taqaloo. Donc bu ko defee ci lay gën a mën a yomb sa moroom mën a liir li nga xam ne nii moom nga wax. Mais boo bëggee def ñaari audio ba ñett day daal di jafe liir daal. Ñu ngi koy sàkku kon incha allah. Jazakumullah.
Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nee na laa ilaha illallah firi mi mooy amul loo xamante ne danañ daw jëm ca loola lu dul ne Yàllaa nga fa. Amul lépp, amul lenn loo xamante ne danañ daw jëm ca loola lu dul ne Yàllaa nga fa. Nee na ndax ilaha, nee na ilaa la, ilaa la goo xam ne xarfu jar la, nga xamante ne ilaa mooy nga daw jëm ci mbir, ha googu nga xamante ne mooy lenn lu mën a doon nga daw jëm ca, nee na lu dul ne Yàllaa nga fa. Nee na nii mooy firi laa ilaha illallah, amul lenn looy daw jëm ca lu dul ne Yàllaa nga fa. Mbokki jullit yi, nañ ñëw ci décortiquer li nga xamante ne mooy ilaha gi ba pare. Ilaah ci arab benn baat la, moom mu ñëw dagg ko ñaar, def ko ilaah ak ha. Ha gi kon damir lay doon. Kon mbokk mi indi na ci arab loo xam ne kenn mësu koo indi, wala boog ña ko indi lañ indi amul cosaan ci arab, ci làkku arab. Mooy lan? Mooy damir goo xamante ne dañ koo fatxa, damir muzakkar goo xamante ne dañ koo fatxa, mooy ha. Ilaa nga xam ne kon xarfu jar la, nga daw jëm ci ha, nga xam ne kon dafa xaaj mbir mi xarfu jar ak ha. Damir boo xamante ne li mudakkarin mufrad ba pare ñu fatxa ko, loolu amul ci làkku arab. Loolu la mbokk mi indi. Kon mbokk mi firi gim firi laa ilaha illallah non seulement dafa wuuteeg alquran, waaye dafa wuuteeg làkku arab, dafa wuuteeg làkku arab. Kooku moo jëm ci wàllu làkku arab bi. Ñaareel bi mooy bu fekkente ne gëm ne borom bi tabaraka wa taala lépp lu am ma nga fa, wala lépp lu am moo ko bind, wala lépp lu wala mbir yépp ci loxoom la ne. Bu fekkonte ne ku gëm loolu rek wéetal nga Yàlla, kon Iblis moo dàq wéetal Yàlla ñépp. Ndax Iblis amul bu wenn melokaanu Yàlla wu Yàlla moom lu dul ne xam na ko. Moo tax Iblis ni muy jokkalanteeg Yàlla ay kàddu, bu Yàlla di wax ak moom da ngay yëg ne kii xam na kan mooy màggaayug Yàlla subhanahu wa taala, waaye nag dafa rëy rëy lu lànk. Lan la lànk? Mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne moom la ko Yàlla digal, mu daal di alku ba faaw. Ñaareel bi mooy yéefar yi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo leen daan laaj kan moo bind, kan mooy wërsëgal, mbir yépp ci loxo kan la nekk, dañ naan Yàlla. Te teewul moo ne yonent bi da doon xeex ak ñoom de. Ndax lan? Ndax xamuñu maana laa ilaha illa, xam nañ maana laa ilaha illallah, waaye dañoo lànk, mooy fasuñu yéenee jaamu Yàlla. Waaw, léegi comme que indi na lu mat ñaari audio wala ñett, xaaral ñu tontu ko, bu ko defee ñu daal di dellu ci règlement ki jiite waxtaan wi. Mbokk mi nee na lii la indi mooy laa ilaha illallah ha hi hu han ak yu mel noonu. Nee na loolu lay mayee ci laa ilaha illallah ci Yàlla. Lii moom mooy li wolof di wax yedd yërëm a ko gën, yedd yërëm a ko gën. Lii nga maye nii maanaam du dara, xanaa nga jox ko xale yi nga xamante ne ñooy jàng ijji te xarfu bii di xarful haa mënaguñ ko, bu ko defee nga jox leen ñu ijji ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla wàccee ci moom alquran muy firi laa ilaha illa allah, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Laa ilaha illa allah ngoog, wajtanibu taaxut mooy laa ilaha, an i'budu llah mooy illa allah, jaamu leen Yàlla, bu leen jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu mooy laa ilaha illa allah, comme niñ ko waxee woon bu njëkk. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, alquran ay wax de, nee na jaamu leen Yàlla Te bu leen ko booleeg dara. Laa ilaha illallah ngoog. Wala tushriku bihi shay'an mooy laa ilaha, bu leen jaamu leneen lu dul Yàlla. Amul leneen lu ñuy jaamu lu dul Yàlla ci dëgg. Illa allah mooy wa'budullah, jaamu leen Yàlla képp. Baatu laa ilaha illallah ngoog moo tax mu nekk baatu wéetal Yàlla. Gis nga boo ne woon laa ilaha yem fa, mooy amul jenn Yàlla ju yeyoo ñu jaamu ko, yem foofu, loolu musiba la. Kon Yàlla sax day duggaale ci biir, nga xam ne Yàlla sax kenn du ko jaamu. Kon dàq kese baaxul. Waaye laa ilaha illallah li tax mu nekk baatu wéetal Yàlla mooy dafa dàq leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, ba pare ba lépp féex mu saxal ne Yàlla dong moo yeyoo jaamu, illallah mu settee ko ca. Kon lii mooy firi laa ilaha illallah, waaye du xaraf yi nga xamante ne ñay jàng ijji ci daara ja ñoom ñoo ko war a jàng ngir mën a yegg ci martaba boo xam ne danañ mën di jàng alquran ak sunna. Barakallahu fiikum. Aywa, alhamdulillah. Mu ne day jàll ci Firawun. Waaye ñu ngi ñaan bala ngaa jàll ci Firawna, xaaral ba baatu wéetal Yàlla bi leer ba noppi. Bu leeree rek moom, bu soobee Yàlla duutu am sax problème ak Firawun, incha allahu taala.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Xanaa Murtada dafa déggu luñ ko wax, déggu ko, nangu na ko de, mais da koo bañ. Seet leen ndax di nga jëm ci mbir doo fekk Yàlla, fekk doo fa fekk Yàlla. Du déggul, bu déggul wax ji ne du ko mën a dégg. Amul mbur mbooy jublu te dafa fekk Yàlla. Wa ma qadarullaha xaqa qadrihi, ñoom jox ñu Yàlla gëddëm. Moo tax muy wax lii, di wax ci yéeféer, di wax Iblis. Moo tax dangaa déggul lii Iblis di wax ak Yàlla, déggoo ko. Gis nga, ñëwal ci li ma la wax, ñëwal ci li ma la wax. Bul sàcc wax ji, bul ne arab waxul li amoon dee. Gaa yi firi ci làkku arab, gaa yi ko dégg, gaa yi ko ñàkk dégg. Yàlla daal moo jox xikma, te ku mu jox xikma jox na la yu wëri bu bëri. Waaye fi mu ne nii kon ko mënoo koo dégg, say nopp tëx na ko ba ngay indi ay Iblis, bëgg maa teg Iblis, parce que loolu mooy seen cislaay moom, teg la Iblis, teg la yéeféer. Waaye ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, duma Iblis te duma yéeféer. Kon nag demal jàngi Murtada, demal jàngi. Loolu lañ lay wax, te des na lu bëri. Ah, loolu tuuti la, mais doo leneen li mënoo ko xam, incha allah rabbul alamin. Waaw, loolu nga mun moom, teg nit ñi yéeféer moom, loolu moom mun nga ko moom. Teg nit ñi moom cheytaane mun nga ko nag, waaye bu ñëwee cheytaan tamit nga daw. Xamoo sax ko Iblis. Leer na, xanaa leerati kay, leer na, xanaa leerati kay. Xanaa da nga bëgg a xuus di dem, waaye li mu la wax mën na ko dindi. Amul foo munte jublu te dafa fekk Yàlla. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi, foo leen munte jublu di ngeen fa fekk Yàlla. Kon xanaa gëmoo loolu? Foo leen munte jublu rek, ah, kanamu Yàlla mi ngi foofu. Xanaa da ngaa weddi loolu, weddi nga alxuraan de.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk, dafa mel ne yow fi mu ne nii say wax ci boppam sax dafa taxawatul benn place. Moo di ne firi laa ilaha illallah gi nga ne woon kenn mënu ko, ñu firil la laa ilaha illallah bu dëppoog alquran, bu dëppoog làkku arab, nga ni du noonu. Ñëw firi laa ilaha illallah goo xamante ne dëppoowul ak alquran, dëppoowul ak làkku arab. Ba fi mu ne nii yaa ngi wax wax yoo xamante ne yow sa làmmiñ wi sax fi mu ne nii dafay tag, nga xamante ne xamatoo fooy teg sa tànk. Waaye duma la bàyyeegum ndaxte dama la ñeewante. Xanaa gëmuma laaye bi nga wax ne Yàlla subhanahu wa taala day wax ne aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Ahankay, gëm naa laaye boobu, waaye laaye boobu du firi laa ilaha illa allah, du ko firi ci baat yi, du ko firi ci maanaam yi. Laaye boobu firiwul laa ilaha illallah ci baat yi, firiwul laa ilaha illallah ci maanaa yi. Laaye boobu la muy wax foofu ak la laa ilaha illallah di wax du benn. Bi maanaa ndax képp koo xamante ne xam na ni Yàlla subhanahu wa taala ci ni nga firee laaye bi, yow laa wax de, waxuma sax man ni ko asalafu saalih firee, waaye ni nga firee laaye bi, ma maanaa nit ki fu mu jublu kanamu Yàllaa nga foofa, noonu nga ko firee. Waaw, bu fekkente ne man benn waay ngi nii boo xam ne gëm na ni fu mu jublu kanamu Yàllaa nga fa, kooku ndax wéetal na Yàlla?
Ndax danañ ko wax ne wéetal na Yàlla? Déedéet, wéetalagul Yàlla. Xam nga kañ lay wéetal Yàlla? Ginnaaw bi mu xamee loolu, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi mu def ko ngir Yàlla rek, bañ caa boole keneen, comme li Alquran wax ni waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Faw mu def loolu pour mën a wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ki nga xamante ne moo lu tax waa Makka, yonent bi ba mu leen waxee ne leen qulu laa ilaha illallah tuflixu, ñu lànk. Bu doon ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala fu nit ki jublu kanama kanama ma nga foofa, kon bu boobaa ñoom dañ koy wax, ndax amuñu woon problème boobu. Waaye nag ñoom déggoon nañ arab, xamoon nañ li laa ilaha illallah di firi, xamoon nañ ne buñ ko waxee seen Yàlla yooyu yëpp duñ dem di leen sujootal wala ñu leen di rendil wala ñu leen di defal benn ci xeeti jaamu Yàlla yi. Xamoon nañ ne buñ ko waxee ku doon jaamu ci ñoom bàmmeel dem di ñaan borom bàmmeel ba duutoo ko def, ndax da nga naan ah ñaan gii kat Yàlla doo nga ko moom, kon du ma ko defal borom bàmmeel bi. Loolu mooy laa ilaha illallah. Looloo tax mu nekk baatu tawxiid. Moo tax yow fi mu ne nii faw ñu wàcc bu baax a baax a baax pour ñu mën laa baaxee ak baaxee mbokk mu Yàlla namm ci moom ak njub lii nga xamante ne moom mooy laa ilaha illallah te Alquran firi ko ba mu leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla xam na ne yeggaluguma audio bi sax. Man su may wax damay wax lu dëggu ci man, moo tax may noonu noonu rek laa mën a waxee nag. Waaw, bu dee danga may jaay làmmiñ wu neex ak fasaaxa, mun na am nga gën maa fasaaxa de, waaye gënoo ma am xikma. Ma dolli la ci Yàlla mu ne wallahu bi kulli shay'in muhiit. Yàlla lépp loo gis moom moo ko wër. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Yàlla lépp la attan, lépp loo gis rek Yàlla attan na ko. Fàkkir fa Yàlla nag. Wala damay wàcce sa nopp yi rek ba mu gën a wàccee nga mën koo dégg. Ma indi la benn firi boo xam ne moo gën a oyof, kon ko boobu diis na. Mooy lépp loo gis rek xamal ne Yàlla moo ko sàkk, jëm Yàlla, Yàlla moo sàkk mbir mi. Lépp loo gis ci àdduna Yàlla moo ko defar, kenn defaru ko. Bu dee oto bi, Yàlla moom moo jox tubaab bi xam-xam bi mu jox ko mu defar ko. Kon Yàlla nga fay fekk, doo fa gis tubaab bi, Yàlla nga fay gis, kéemtaanu Yàlla nga fay gis. Avion bii naaw doo fa gis kéemtaanu tubaab bi, kéemtaanu Yàlla mu nga koy moom nga fay gis. Sama làmmiñ day tag parce que man li may wax dafa dëggu ci man, parce que damaa ñor ci Yàlla. Waaw, du ma mbaw rek, du ma mat, damay mbaw di matt. Yow ma ci mbaw kese, ah xaj buy mbaw du matt, mais man damay mbaw di matte. Waaw, asalaam.
Aywa, alhamdulillah. Mbokk mi nee na Yàlla subhanahu wa taala moo peek lépp, Yàlla subhanahu wa taala it tëlewul dara. Te mu ne day firi firi mu gën a jege, nee na mooy loo gis ci àdduna rek Yàlla subhanahu wa taala moo ko bind, moo ko defar. Loo gis, mu ne même oto bi sax tubaab bi ko defar, tubaab bi boo xoolee oto bi Yàlla ngay gis ne moo ko defar, wala boog Yàlla nga cay gis, waaye nag doo gis tubaab bi ak et cetera. Foofu damay bàyyiloo xel sama mbokk mi may waxal, di bàyyiloo xel mboolem mbokk moo xamante ne sama kàddu mi ngi yegg ci yow. Ndax Abu Jahl ak Abu Lahab mi doon dund ak yonent bi te ñëpp Alquran ak sunna seede ne ña nga sawara, ndax ñooñu weddi woon nañ ne Yàlla moo bind lépp? Amul kenn ci ñoom ku ko mas a weddi. Abu Jahl ak Abu Lahab ñi gën a weddi Yàlla ci xeetu yonent bi, wala boog ñu bokk ca, musuñoo weddi ne Yàlla bind lépp. Nga xamante ne amul loo xamante ne Yàlla bind ko, lépp Yàlla ko bind. Waaw, Yàlla nee na yonent bi laaj leen ne leen kan moo bind asamaan, kan moo bind suuf, kan la mbir yi ne ci loxoom, kan lépp. Boo leen laajee dañ la lu ñuy wax, dañ naan la Yàllaa ko bind. Kon mbokk mi ci pireem moom mi mu firi laa ilaha illallah, Abu Jahl wéetalkat Yàlla bu rëy la woon. Kon dugg ga mu dugg sawara, dafa dugg sawara ak akuk wéetal Yàlla. Naka noonu Abu Lahab, naka noonu Umayyatum nu Xalaf ak mboolem yéefar yi yonent bi doon dundal te ñu gëmoon ne Yàlla bind lépp, ci firim mbokk mi ci laa ilaha illallah ñooñu ay wéetalkati Yàlla lañ. Waaye Iblis it wéetalkatu Yàlla la, ndax Iblis weddiwul benn yoon ne Yàlla bind lépp. Iblis dafa gëm loolu, gëm na ni Yàllaay boroomam, moo tax buy wax ak Yàlla danaan ko rabbi, yow sama boroom, yaa ma moom ndax yaa ma bind. Kon Iblis kon wéetalkatu Yàlla la ci mbokk mi ni mu firee laa ilaha illallah. Ana xam-xam ci lii? Ana Alquran mi wax maanaam firi laa ilaha illallah ci lu dul laaya?
Ana làkku arab bi nga xam ne ci la laa ilaha illallah wàcc? Mbokk mi jël baatu laa, baatu ilaah dagg ko ñaar, ne ilaah xarfu jar la, ha mel ne xale buy ijji. La hawla wala quwwata illa billah. Kon mbokk ñi ngi lay laaye biir nga xam ne fekke woo sax fu ñu firee laa ilaha illallah firi mu wér xanaa tey. Barakallahu fiik.
Waaw, moo tax sa audio yi mënuma ko yeggali parce que da ngay wiiri wiiri di indi Abu Lahab, di indi Abu Jahl. Maa yi ñooy wax jullit ak jullit ñooy wax. Da nga nekk jullit, ma nekk jullit, ngay woote woo jullit nga, may woote woo ne jullit la. Bul yóbbu ci affaire bi ci Abu Lahab, bul yóbbu affaire bi ci Abu Jahl. Ñun ñaar ñooy wax, ay jullit ñooy wax. Bul yóbbu mbir mi di ko taay foofu, déedéet. Lim la bëgg a xamal ci laa ilaha illa allah, loolu moo fa am. Waaw, dama ne tubaab bi defar oto bi, xam-xam bi fu mu jóge, Yàllaa ko ko jox. Da ngay xam ne oto bii tubaab bi mënu woon dara, bu Yàlla génne ci moom tubaab bi dee. Damaa bëgg nga dégg say wax te ngay déglu bu baax. Bul xëcc wax yi di ko yóbbu ci affaire yéeféer. Loolu nga da ngeen ko yéeféerloo nit ñi, te man du ma nangu kenn yéeféer loo ma. Waxal ci ñun entre jullit ak jullit la ñuy wax. Bu fi indi affaire yéeféer, bàyyi leen lu ñuy wax rek ngeen jël aay yi ngeen firee, ngeen jël ay aay di ko firee ci jullit ñi. Déedéet, bu ko indi, jullit ak jullit ñooy wax. Murtada, ragalal Yàlla te nga gëm ko, te nga bàyyi jullit yi nga yéeféerloo. Soo amul xam-xam da nga naan awma xam-xam. Man gis naa ne billaahi amoo xam-xam, xam-xam amoo ci dara. Toogal fi nga toog rek ngay tadliis di lëndëmal nit ñi rek, ay tadliis rek ngay def. Billaahi wallahi, lim la wax lu leer naññ la, ci laa ilaha illallah la nekk ba léegi, ci jëmmu Yàlla ji lañ nekk, génn guñ ci de. Nga may indi la ay Abu Lahab ak Abu Jahl. Bul jaxase débat bi, bul jël nit ñi di leen yéeféerloo. Demal jàngi, demal jàngi, ñu defar la moo gën. Waaw, boo buggul Yàlla nag, jeexoo ci Yàlla nag, doo mun a wax dara. Alxuraan laa la indil, tegal la ko ci lim la wax, génnal ci alxuraan. Kon bu ma indi sama maqaama di ko teg maqaama yéeféer. Ibrahima laa tudd, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bul jaxase débat di ko yóbbu ci ay yéeféer. Lii moo tax man la amoo xikma, xaste rek ngay def, xaste rek ngay def. Waaw, te xas ba nag di ma méngoo Abu Lahab wala Abu Jahl, loolu moom ñaaw na si sa làmmiñ, tuubal loolu.
Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nee na bu ma ko yéefarloo, jullit ak jullit ñooy wax. Ibrahim la tudd. Mbokk, bañ tàmbalee ba léegi amul benn yoon boo xamante ne wax naa ci lu sori ak lu jege di la yéefarloo. Loolu xalaatuma ko. Ab jullit laa la jàppee. Xanaa kay dama laa jàppee jullit bu xamut lu laa ilaha illallah di firi, loolu laa la jàppee. Mais ab jullit laa la jàppee comme ni ma jàppee sama bopp ab jullit. Waaye dama ni la lu tax ma tudd Abu Jahl ak Abu Lahab, dama ni la ni nga firee laa ilaha illallah, bu dee piri moomu mooy firi mi wér, kon Abu Lahab ak Abu Jahl ay wéetalkati Yàlla lañ. Bi maanaa kon dañoo dugg sawara akuk wéetal Yàlla. Bu fekkente ne ku gëm ne Yàlla moo bind lépp, même oto bi tubaab bi liggéey Yàllaa ko bind, d'accord, man je suis d'accord ne oto bi tubaab bi liggéey sax Yàllaa ko bind. Allahu xaaliqu kulli shay, loolu lañ gëm. Yàlla moo bind lépp loo xamante ne mbindeef la, Yàllaa ko bind. Lépp loo xamante ne mbindeef la rek Yàllaa ko bind. Kon Abu Lahab ak Abu Jahl gëmoon nañ loolu. Yow nga ñëw ne laa ilaha illallah bu ma koy firi bokk na ci maanaam ni ma koy firee mooy Yàlla subhanahu wa taala moo bind lépp, ba ci oto bi tubaab bi liggéey sax Yàllaa ko bind, wala Yàlla moo jox tubaab bi xel mi fépp loo foo mën a jaaree rek Yàllaa bind oto bi, ndax luy mbindeef rek Yàllaa ko bind. D'accord na. Léegi nag bu dee loolu mooy laa ilaha illallah, kon Abu Jahl du woon yéefar, wéetalkatu Yàlla la woon. Abu Lahab du woon yéefar, wéetalkatu Yàlla la woon. Kon lu tax ñu dem sawara sax fa dakk? Kon boomu moomu piri lañu wax ne wérul. Kon Abu Lahab ak Abu Jahl loolu tax ma tudd leen. Iblis laa mujjee, ma ni Iblis kon wéetalkatu Yàlla la, ndax Iblis gëm na ni Yàlla bind lépp, lépp luy mbindeef Iblis gëm na ni Yàllaa ko bind.
Kon yow bu dee lu koo xamante ne dafa gëm ne Yàlla bind lépp, kooku moom moo ki nga xamante ne laa ilaha illallah wér na, kon ñoo ñëpp ay wéetalkati Yàlla la ñu woon, te loolu wérul. Kon résultat boobu jógee ci sa prix mi mooy wane ne sam prix wérul. Foofu lañ doon waxee, waaye yéefarloo wuñ la benn yoon. Demal jàngi gi ngay wax nag, ma damaa ñëw pour jàng si de, jàngal ma lu laa ilaha illallah di firi. Waaye yow di nga firi laa ilaha illallah, xale bay jàng ibtidaiya du ko firee noonu, ndax baatu ilaah nga xaaj ko ñaar ne mooy ilaha, maanaam ilaa nga jëm ci ha, loolu mooy lan? Ilaa nga jëm ci ha, loolu foo koy gis ci arab? Nan ngay firee waxu Yàlla ji mu wax ne wa huwa alladi fi samaai ilahun wa fil ardi ilah? Demal ci mufassiru ne niñ ko firee, ku mel ne Ibnu Jarir ak ñu mel ne moom. Maanaam Yàlla la ñuy jaamu ci kaw asamaan, malaaka ya fa ne, mbindeef ya fa ne, dañuy jaamu Yàlla. Wa fil ardi ilah, ñi nangul Yàlla di ko jaamul ci kaw suuf it, Yàlla mooy seen Yàlla, moom la ñuy jaamu. Nga naan ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon pour bañ a jël temps nit ñi tamit, ndax xam naa ni ci côté Cheikhul Murtada ak ci côté mbokk mi Ibrahim si ñëpp, xam naa ni pour am temps boo xam ne dañuy continuer débat rek boo xam ne du jeex, dina xaw a jafe. Ci loolu moo tax 19h30 incha allah, bon, dinañu arrêté débat bi incha allah. Dina 19h30 fu mu jotee dinañu arrêté débat bi. Barakallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laa ilaha illa allah mooy kalimatu tawxid. Yow jàng nga ko, kalimatu tawxid, waaye du kalimatu laa maabuda. Ci biir laa ilaha illa allah doo fa fekk kalimata laa maabuda bi xaqin, doo ko fa fekk. Laa ilaha kottel kalimaat yi doo ko fekk laa maabuda. Yàlla wax na ci alquran pour ñëpp nag, bàyyul kenn. Yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laalakum tattaquun alladi jacalakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati risqan lakum. Maanaam ñëpp Yàlla moo leen bind, moo leen jox wërsëg. Dafa ne ngeen jaamu ko, yéen ñi, yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla, bàyyiwul yéefar, bàyyiwul kenn. Waaye nag ki jaamu Yàlla, ki nekk ci Yàlla mooy ki nekk ci diine lislaam dëgg. Bul fàtte nag arrahman, Yàlla ñëpp la ko boole, muy tubaab bi, muy jullit bi. Rahman bi mi ngi ci biir tubaab bi, rahman bi mi ngi ci biir yéeféer bi, rahman bi mi ngi ci biir chrétien bi, rahman bi mi ngi ci biir juif bi, rahman bi mi ngi partout. Loolu laa la bëgg a xamal nag. Rahman boobu nag moo tax tubaab bi di mun defar avion, tubaab bi di mun defar oto. Ñun nag jullit yi, rahman boobu dañ ko jël teggi ko, moo tax wéetaluñu Yàlla, moo tax amuñu rahman boobu. Ñun rahim bi la ñuy wuti àllaaxira. Est-ce que rahim boobu ñuy wuti àllaaxira, est-ce que ñun liggéey nañu rahman bi fii ba mu dëgër pour ñu dem àllaaxira fekk fa rahim bi? Déedéet, parce que dañoo ñëw fii, ñenn ci ñun di yéeferloo, ñenn ñi di bidaaloo nit ñi. Waaye kalimatu tawxid mooy laa ilaha illa allah. Ci tawxid lañ nekk de, ci kennal Yàlla gi. Génn ñu Gàmbi ba léegi, génn ñu ci kennal Yàlla gi. Man foofu laa nekk ba léegi, génn ma ci de. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yaa Murtada, ñu jàll ci beneen. Am naa yeneen ñetti prix yoo xam ne mun naa la ko fii laa ilaha illa allah, waaye yow mënoo ci bokk. Waaye boo ma woowee sama xaas nga ñëw, ma toog ak yow, ma wax ak yow, dinaa la wax yan condition mooy tax ma xamal la ko, incha allah rabbul alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum. Léegi nag boo leen bëggee ñu jàll ci Firawna wala ñu jàll ci kenn naka la Yàlla nekkee kenn, moom mu wax ko. Bu ko doyul ñu bàyyi ba beneen yoon. Na ñëw ci ma ñëw, ma ñëwal ci turu Firawna bi, naka lañ ci amee xasanaat, nañ ci am baraka, albaraka. Nañ dem, bu fekkee ne pare na ñu taxaw, maa ngi.
Xam naa ni heure bi xaw nañoo njett sax te jàllaguñu ci premier thème bi, déggal premier point bi nga xam ne nii moom lañ jàppoon, muy taarif laa ilaha illallah, te ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Waa léegi man dama doon laaj pour maanaam téqale leen, ndax mbir yëpp dañ koy delloowaat tamit ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu fi jiitu, ñan ñoo maanaam ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ñu fi jiitu. Comme yéen ñaar kenn ku ci nekk taarifam wuute na ak moroomam. Léegi dama doon laaj maanaam ñan kenn ku ci nekk na wax ñi nga xam ne nii ñooy ay salafam ñoo ko jiitu ci tawxid, Maanaam ni nga xam ne ni noonu la taarifee tawxid bi nga xam ne ni moom la, wala boog ni mu taarifee laa ilaha illallah, ñan ci ay salaf, ci ay borom xam-xam ñoo ko ci jiitu. Incha allah loolu tamit maa ngi koy sàkku pour mbokk yi, incha allah ñu indi ko pour ñu teqale leen, ñu xam incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Ibrahim Sy, barakallah. Mais point bi nga xam ne ni moom mooy laa ilaha illallah leeragul, parce que fi mu ne nii yow da ngaa wax, moom mu wax. Léegi nag maanaam pour teqale leen, dañu bëgg maanaam xam kenn ku ci nekk li mu wax, taarif bi nga xam ne nii moom la indi, ñan ñoo ci ay salafam. Loolu lañ bëgg a xam incha allah, ñan ci boroom xam-xam yi ñoo wax lu mel noonu.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dellu na fa ñu tàmbalee woon, nee na baatu laa ilaha illallah duñ ci gis laa maabuda. Laa ilaha mooy firi laa maabuda bi xaqin gi. Xam nga lan moo ko indi? Maanaam buñ ne woon laa maabuda illa allah, kon boo jaamoo xërëm sax Yàlla nga jaamu. Maanaam amul lenn lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, kon lu ñuy jaamu rek Yàlla la. Kon même bu dee xërëm la nit ki di jaamu sax, kon Yàlla la. Moo tax bi xaqin gi ñëw. Bi xaqin googu xam nga fan la jógee? Maanaam jaamu gi tege ci dëgg mooy laaye bi ma la njëkk a tuddal: dalika bi anna Allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Gis nga dafa indi ñaar yooyu nga xam ne mooy ñaar yi li nekk ci laa ilaha illallah, lim dàq ak li mu saxal. Dalika bi anna allah huwa alxaq, kooku mooy Yàlla la ñuy jaamu, jaamu gi tege ci dëgg. Kon bi xaqin gi looloo ko indi. Wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil mooy laa ilaha, mooy leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, loola cig neen la ak neen la. Kon lii mooy laa ilaha illallah, di yaxu alquranul karim, di yaxu alquran laa wax. Laa yi fiir alquran waxoon naa leen la bari na. Ñaareel bi mooy nga tëbe fa dem wuti ca arrahman ak arrahim. Mbokk, arrahman ak rahim ak bu ci ne li muy firi, loolu tey taxu ñoo jóg de. Li ñu tax a jóg mooy laa ilaha illallah lu muy firi, laa ilaha illallah lu muy firi, pas arrahman ak arrahim bu ci ne lu muy firi ak bu ci ne kan moo ko jagoo ak ban moo matale ak ban moo jagoo. Loolu tey taxu ñoo jóg. Moo tax xamal bu baax fi ngay teg sa tànk. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci maana laa ilaha illallah. Wax nga sànq ne lee nga ñuy mosal mooy li nga wax te dëppoowul ak làkku arab, dëppoowul ak alquran ci ha hu higu iji googu nga doon jàngale. Fa nga jëm di fa teere ji, man xam naa ko. Li ngay wax ne du ma leen ko mosal, xam naa ko de. Xam nga loolu mooy lan? Mooy adduna bi loo gis rek Yàlla la sax faf. Foofu ngeen jëm, mooy waxdatul wujud di. Foofu nga jëm, ma gàttalal la yoon wi pour nga yegg fa gaaw. Foofu nga jëm, ndax seeni kilifa wax nañ ko yàgg na. Waaye loolu ña nga la fay xaar. Ndawal mbooye moom ca taatu ndaala nga koy xaar. Barakallahu fiikum.
Déedéet Murtada, déedéet Murtada, dama ne kalimatu laa ilaha illallah doo ci fekk laa maabuda bi xaqin, doo ko ci fekk, amul. Dama la bëgg a ndaxal màggaayu Yàlla bi. Yàlla dafa màgg, buñ ko tuuteel. Ba léegi dégg goo wax ji. Kon xanaa kay boo jubloo ci miir kay, ah, nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon miir bi kay ngay wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bu fekkee loolu nga ma bëgg a wax, xanaa boo jàkkaarloo miir bi nga ne iyyaka yow Yàlla, na'budu la ñuy jaama, iyyaka yow Yàlla, nasta'in la ñuy dimbali ko. Maanaam miir bi nga jàkkaarloo, ah, wala fi nga teg sa bët ci makaani sujud bi, foofu nga teg sa bët, koy waxal foofu, ana ki ngay waxal? Te Yàlla nee na wa maa kunna ghaibin, man Yàlla man nëbbuuma, amul dara loo xam ne ci àdduna mun na ma muur ba ëpp ma. Mooy al azim, Yàlla mooy azim, mooy akbar. Kon naka la miir bi mu ne nëbbee Yàlla, ah, ba mënoo ci jàkkaarloo pour kennal Yàlla gi? Da ngay dégg li da ngay di dégg li ñu wax, am leen dégg-dégg. Wa maa yazakkaru illa ulul albaab, du ko xam lu dul ulul nuhee, ñoom ñoo koy xam. Li qawmin yaqiluun, foofu laa la bëgg a xam nga dem foofu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi doon dugal benn question, mais il paraît que maanaam mbokk yi tontu wuñ ci, te waxoon nañ 19h30 dañuy arrêté, parce que xam naa ni docteur Moutaya mi nga xam ne moom mooy def débat ak mbokk mi Ibrahim Sy, amul kenn koo xam ne ni am na ci jot. Dañu sacrifier li nga xam ne moom mooy seen temps pour am ay leeral yoo xam ne nii dañ koy ñëw di ko, wala boog am ak waxtaan boo xam ne nii dañoo ñëw di ko def. Kon Bu ko defee incha allah ñu bañ a lor kenn. Bu ko defee débat bi kon ala kul xaal dañ koy arrêté foofu ba xëy na jëmmi jamono. Barakallahu fikum.
Aywa, alhamdulillah. Amir, laaj bi nga laaj ñan ñoo wax lu mel ne ni ñu firee laa ilaha illa allah, loolu de buñ ko doon lim xanaa dañuy bind ab téere. Waaye dama lay delloo ci tafsir Ibnu Jaririn at-Tabari, jukki na fa lu doon ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ne lii lañu wax, moo di ne laa ilaha illa allah mooy laa maabuuda xaqun illa allah, wala wax boo xamante ne loolu lay firi. Jukki na fa lu doon moom ginnaaw bi mu waxee ne loolu lay firi, mu jukki fa lu doon ci ay waxi boroom xam-xam. Waaye bala ngaa ñëw ci waxi boroom xam-xam yi, mooy comme ni ma la ko waxee, dellul ci alquran ba noppi. Boo demee ci alquran fa nga ko fay fekk. Moo tax ku mel ne albahuti, Abu Jaafar, naka noonu as-Suyuti mi nga xam ne seen waay la, ak maanaam Abu Jaafar an-Naxaas tudd naa ko, ak ñeneen ak ñeneen ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ku ci nekk wax na ni laa ilaha illa allah li muy firi mu, ak naka noonu al-Qurtubi, laa ilaha illa allah li muy firi mooy laa maabuda yastaxiqu al ibada illa allah, maanaam amul jenn yàlla ju ñuy jaamu joo xam ne yelloo nañu jaamu ko ku dul yàlla subhanahu wa taala. Li mooy laa ilaha illa allah. Te loolu moom la laaye bi di firi, dalika bi anna allah huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albatil. Jaamu yàlla mooy dëgg, yàlla mooy yeyoo ñu jaamu ko, leneen lu ñuy jaamu te du yàlla ak neen la. Kooku mooy laa ilaha illa allah. An ibudu llaha wajtanibu taaxut, jaamu leen yàlla kot, wàcc leen leneen, moytandiku leen jaamu leneen lu dul yàlla. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen yàlla kot, waaye bu leen bokkaale yàlla ak keneen, maanaam bu leen jaamu leneen lu dul yàlla. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Dàq saxal, dàq jaamu leneen lu dul yàlla, saxal jaamu yàlla rek, bañ ko boole kenn. Lii mooy baatu laa ilaha illa allah. Lii moo taxoon Firawna, wala bokk Abu Jahl lay wax, ak Abu Lahab ak ñomel ne moom, nanguwuñu woon a wax laa ilaha illa allah, ndax xam nañ lu muy firi, ndax buñ ko waxee rek dootuñu jaamu xërëm, dootuñu sujootal bàmmeel. Waaye bu fekkente ne laa ilaha illallah li muy firi mooy yàlla bind lépp, waa nit ki mën naa ni yàlla bind lépp ba pare dem sujootal xërëm. Moo ne nee na yàlla bind lépp de, te sunu waa ji nee na ku wax loolu rek wéetal nga yàlla, wax nga laa ilaha illallah, gëm nga ko, firi nga ko. Benn waaye ngi nii ne laa ilaha illallah, yàlla bind lépp, dem ca xabru ba di ko sujootal, dem ca xabru ba rendil ko, dem ca xërëm ba sujootal ko. Kooku ndax dafa wéetal yàlla wala ndax dafa mooy yàlla? Bu dee ci firim sunu waa ji, nee na kooku daa wéetal yàlla, tabbiwul ci bokkaale. Waaye bu dee ci firimi alxuraan andi ak sunna ak boroom xam-xam yi, kooku bokkaale na yàlla, bokkaale yàlla gu mag, dafa war a tuub dellu ci yàlla, lu dul bu ko deewaalee rek bu boobaa sawara lay sax dàkk. Yàlla ci yàlla musal. Barakallahu.
Ok, asalaamaaleykum. Ma terminé sama wax, timis bi jot na, ma jox ko yóbbal turu Firawna bi, naka ci amee baraka, naka ci amee xasana. Li mu lay wax nii, boo taxawee di julli da nga ne allahu akbar, yàlla moo gën a rëy, allahu yàlla akbar moo gën a rëy. Waa est-ce que néeg bi ngay julli wala jumaa ji ngay julli wala kaaba gi moo gën a rëy yàlla? Yàlla moo gën, da nga ne yàlla moo gën a rëy, te kaaba bi nga, bu dee kaaba bi ngay jàpp jàkkaarlool wala sa miiru kër wala ci mbedd mi, yàlla moo akbar lépp. Kon ana akbar naka la koy dara di ko muuree te yow munoo jàkkaarloog sa borom? Amoo ku munul jàkkaarloog sa borom, amoo kalimatu tawxid. Kalimatu tawxid dafa jafe, te am naa yeneen ñett yoo xam ne lu mu ko mën a tekkil te du ma ko tekkil. Ñaareel bi, turu Firawna naka nga ciy barkeeloo? Turu Iblis naka nga ciy barkeeloo? Déglu leen ma, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qara xarfan min kitaabillahi fa lahu ashru xasanaat. Mu ne boo jàngee benn xaraf ci téere yàlla bi am nga fukki yiw. Waaye boo ne wa Firawna zil awtaad, faa u Firawna bi fukk la, raa u Firawna bi fukk la, aynu Firawna bi fukk la, waawu Firawna bi fukk la, nuunu Firawna bi fukk la, nga am fukki xasanaat. Nga dem ci Iblis nga compté alif bi fukk la, nga dem ci kaafirun alif benn, nga dem ci Qaaruna noonu la, nga dem alxuraan boo jàng, yonent bi nee na am nga ci fukki yiw. Fukki yiw mooy fukki xasanaat, mooy yow fukki xasanaat al baraka la, barke la, kooku yaa ngi ci barke la ci alxuraan ci turu Firawna. Te nag turu Firawna boo ko dindee ci kaamil bi mu manqué, turu Firawna boo ko dindee ci kaamil bi mu manqué, turu Iblis boo ko dindee ci kaamil bi mu manqué, turu Qaaruna boo ko dindee ci kaamil bi mu manqué. Te yàlla def ne quraanun karimun, alxuraan bu tedd la.
Ay waay saa gars yi, dem leen jàngi nag alxuraan nag. Afalaa yatadabbaruna qur'ana am ala qulubin aqfaluha? Xanaa duñu settantal alxuraan ndax seen dënn yi ay kànnaar moo ci nekk. Murtada, sa dënn bi kànnaar moo ci nekk. Murtada, sa dënn bi kànnaar moo ci nekk. Murtada, sa dënn bi kànnaar moo ci nekk. Da ngay taddi liis di lëndëmal nit ñi rek, di yéeféerloo nit ñi rek, te juum nga juum ba dootoo ba ilaa yawmi diin. Man boo jàkkaarloo ñoom, man xikma Yàlla moo nekk ci ñun. Ñun dañuy ànd ak Yàlla ba mu sëkk nag fii kulli makaanin wa zamanin.
Alhamdulillah. Wallahi yedd yërëma ko gën. Mbokk mi nee na boo jàkkaarloog am miir di julli naan iyyaka na'budu, nee na boobaa miir bi ngay waxal. Déedéet, waxoog miir bi de, Yàlla ngay waxal subhanahu wa taala. Kii julli day déeyanteeg Yàlla, moo tax ñuy wax ne julli déeyante la diggante jaam bi ak boroomam. Jaam bi ngay waxal. Moo tax yonent bi ca xadiisul qudsi ba mu waxoon ne ida qaala al abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qultu hada bayni wa bayna abdi. Nee na bu jaam bi ne yow Yàlla iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, te ci yow la ñuy sàkku ndimbal, nee na boobaa loolu man ak sama jaam bi ñoo ko bokk, ndax jaamu Yàlla gi man rek maa ko moom, amma sàkku ndimbal gi man Yàlla maa koy dimbali te jaam bi la ñuy dimbali. Loolu mbiru maanaam jaam bi mooy sàkku ci man ndimbal, kon loolu boppam la ko sàkkul. Kon foofu jaam bi waxul ak ab miir, jaam bi Yàlla lay waxal. Miir bi mbindeef la, Yàllaa ko bind, Yàllaa ko bind moom mi julleet. Xoolama lii rek, ndeysaan.
Asalaamaaleykum Murtada, xoolal, bul dem ci ay Jarir ay kii. Yàlla daf laa jox xel, jox la pour nga nekk borom xam-xam, pour nga bind ay téere, pour nga dem ay tafsir. Yow da nga war a dem jàngi, nga def xam-xam, nga bind téere. Bul dem ci téere Tabaraani yi. Man demuma ci benn Tabari yi, demuma ci benn Albagawi, demuma ci Jalaalayni, demuma ci benn. Damay gëstu, damay jox sama xel bi Yàlla, ma continuer pour mën a am xam-xam. Du ma sukkandiku ci benn téere, damaa sukkandiku ci téere yi ba pare, xool ba xam li ñu firi ba pare. Ah, Yàlla may ma xikma bi ma firee. Loolu laa lay bëgg a wax. Kon nag wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. Mun nga jàng te doo am xikma. Gis nga, Yàlla mën na def ay borom xam-xam ñu ma jiitu ba yegg si fii, Yàlla may ma xam-xam wala dégg-dégg boo xam ne maa ko am te ñoom amuñu ko. Ah, mooy li mu la wax rek, da taawil sa xel bi, def ko élastique, nga xuus ci Yàlla. Boo gën nga toog benn place rek, nga topp ci téere ñoon laa maabuda, laa maabuda, laa maabuda. Non, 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 loolu retard la, retard la. Yàlla lii moo tax tubaab bi fexe ba avion bi dinaaw def 200 personnes ñuy dem ci jaww ji. Te loolu bu ñu la ko waxoon te avion amul, yow doo ko gëm. Waaw, tubaab bi lan la jaxase ba avion bi yéeg, lan la jaxase bu courant am, lan la defar ba def ay scientifique ba nga mun see teg sa bët, ba nga mun a ba jël avion dem Sénégal, jël avion dem Màkk. Kon nag Murtada, demal jàngi, taawil sa xel bi. Tubaab yi dafa taawil xelam bi ba mun a defar lii yëpp li mu la wax, nekk scientifique. Te Yàlla nag dañ ciy xuus di dem. Waaw, yahdi man yashaa wa yudillu man yashaa. Waaw, loolu laa bëgg a xamal. Yàlla mooy may ku ko neex, Yàlla mooy jubal ku ko neex. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur.
Alhamdulilah. Waaw, kon Amir mi ngi xamle ne débat bi jeex na, donte audio bii ma teg sama loxo audio bu reelu la buy wane ne kon mbokk mi ndekete xamul laa ilaha illallah lu muy firi. Te it lii dafay dëggal li ma waxoon ne fa muy mujj mooy ne lépp Yàlla la. Gis nga, nee na kon boo jàkkaarloog miir bi, nee na miir bi ngay waxal naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Déedéet, waxoog miir. Boo sujootee di wax ak Yàlla, waxoog sajaada gi nga xam ne moom ci nga sujoot. Déedéet, bu boobaa Yàlla sunu borom ngay waxal, Yàlla sunu borom moom ngay waxal. Waaye sajaada gi mbindeef la wala du mbindeef? Mbindeef la, Yàllaa ko bind. Kon nit ki du wax sajaada gi ne ko yow lay jaamu wala yow lay ñaan wala yow lay sàkku ndimbal, déedéet. Kon loola lu mat a xam la. Kon lii moo leen yóbbee déggin wiñ am muy wu juuyoog alxuraan ak sunna, nga xam ne laa ilaha illallah. Kon maanaam bu fekkente ne mooy nga gëm ne lépp Yàlla la, kon ki doon jaamu xërëm kooku moom wéetalkatu Yàlla bu rëy la. Ki doon jaamu xërëm, ndax moom la mu jaamu loola Yàlla la. Te gaañ yi fii mooy seen pas-pas, fii la ñuy mujj, fii la ñuy teere si lu ñu wër-wërloo wër-wërloo, fii la ñuy teer. Mooy lim doon junj ne duma leen ko wax, parce que xam na ni bu ko waxee rek ñëpp taf seeni nopp. Ndaxte boo waxee ne oto bi Yàlla la, xërëm ba waa Màkka sampoon di ko jaamu Yàlla la, loo gis ci àdduna bi loola Yàlla la, loola boo ko waxee Bu boobaa ñëpp dañuy taf seeni nopp, duñ ko mën a dégg. Lu tax? Ndax juyoogu mu juyoog alquran ak sunna. Moo tax mu naan la boo sujootee ci biir sajaada gi, maanaam foofa koy waxal ci kaw sajaada gi, boo jàkkaarloog miir bi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, booba Yàlla ngay waxal, waxoog miir de. Barakallahu fiikum. Kon Amir, ñi ngi jégalu, kon ñi ngi yem foofu incha allah ba beneen yoon. Salaamaaleykum.
Maa ngi julli ji timis, jëlal loolu nga yóbbaale, jël leen loolu ngeen yóbbaale, dégg ngeen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Laalaake laa, kenn du ma laal. Mutada laalaake laa, kenn du ma laal. Waaw, na nga xam nag fi ngay dugg nag, na nga seet ñi ngay dugg ak ñi ngay lëntal, waaye du ñun, du ñun, du man. Waaw, demal jàngi moo gën. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Bu lëntal nit nga jiit nit ñi, nga toog seen nga toog màkk rek di def say audio di tadilis nit ñi rek, moytu loolu nag. Maa leen laaye biir, waaye am na ñoo xam ne kenn du leen laal ci Yàlla. Waaw, jàppal loolu, wasalaam.
Sëñ bi, tontul ci li la Amir laaj. Ilaa jëm ci ha, ilaha nga ni ilaa mooy nit ki dam jëm ci ha, lépp lu mu jëm ci ha, ha goog nga ni mooy mbir. Ilaha kan moo ko firee noonu ci làkku arab, wala kan moo ko firee noonu ci asalafu saalih, firee ko Yàlla, wala mooy daw jëm ci ha? Kan moo ko firee noonu? Tontul ci laaj boobu. Loolu doo ko tontu abadan, ndax amul ci làkku arab te dafa juyoog alquran. Loolu moom ilaa jëm ci ha, ha googu moom, maanaam kooku xanaa di jàngale iji ca daara ja rek, jàngal xale yi ne leen ha hi hu, comme ni nga ko indee ci sa tableau bi nga indi woon. Waaw, foofu de ha googu foofu lay baaxee. Mais bu dee ha googu rek bokk ci ilaa nga dagg ko, boo ko daggee moom looloo dootu am maanaa ci arab abadan. Bu boobaa rey nga laa ilaha illallah deq. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbokk yi, kon ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon. Nekkuñu woon di débat nag, maanaam débat moom tax ñu woon a jóg, parce que débat amu fi. Waaye liñ doon def rek mooy di laaye biir sunu mbokkum jullit moo xamante ne baatu wéetal Yàlla bii di baatu tawxiid xamut nu muy firi. Firi mim ko firi dëppoowul ak alquran, dëppoowul ak làkku arab, te amul benn boroom xam-xam boo xamante ne bu ñu xam la min la dun as-salafi saalih boo xam ne mas na koo jiitu ci loolu, ndax loolu wax la joo xamante ne benn boroom xam-xam ñemewu ko wax fekk mi ngi ànd akum xelam. Kon moo tax foofu la ñuy yemale waxtaan wi ba beneen yoon incha allahu taala. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ne wax nañ ko fi mu nekk njariñ pour ñun ñëpp, ñu koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ba ñu yegg ci ngërëmam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw sëñ daam, audio bi ma bokk ëndaale maa ngi koy doog a déglu, dañoo génnoon, ñu ngi doog a yegsi. Mbokk mi nee na nit ki buy wax allahu akbar, Yàlla ku màgg la, nee na feeg jàkkaarloo la Yàlla subhanahu wa taala amagul wéetal Yàlla. Kon de saaba yépp mën nga leen a génnee ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ndax amul kenn ku ci masa jàkkaarloo ak jëmmi sunu boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wub buntu gis Yàlla subhanahu wa taala, moo ko wub ci waxam ju wér. Yonent bi nee na innakum lan taraw rabbakum xatta tamuutu, du ngeen gis seen boroom feeg deewu leen. Kon yowmal qiyaama rek la ñuy gisee jëmmi borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu lu mat a xam la, kooku mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy wax gi mu wax ne day barkeelu ci turu Iblis ak turu Firawna, mu ne ndax yonent bi nee na boo jàngee benn xarfu ci alquran da nga cey am fukki yiw et cetera. Foofu li ñuy wax mooy Firawna aw turam mi ngi ci alquranul karim. Boo jàngee laaya boo xam ne turu Firawna nga ca, turu Firawna du caagante ne moo tax ngay am tuyaaba, waaye waxi Yàlla ja nga jàng tudd gam tudd Firawna, yow nga tudd aw turam, loolu moo tax ngay am tuyaaba ja. Paane ci turu Firawna moo tax ngay am tuyaaba ji. Loolu lu mat a xam la. Li koy firndeel mooy bu ma waxoon ne Firawn kaafir aw Firawn aduwullah, bu ma waxoon ne Firawna ab yéefar la wala Firawna noonu Yàlla la, baat boobu nga xamante ne moom laa wax muy faagi ba ngay egg ca nuun ga, du caagante ne ci laay amee benn tuyaaba boo xamante ne fukki tuyaaba, xaraf bu ne ma am ci fukki tuyaaba. Déedéet, bu boobaa duma ko am. Lu tax duma ko am? Ndaxte waxuma waxu Yàlla, jànguma laaye ci alquran boo xamante ne turu Firawna nga ca. Foofu ngay xamee ne kon du jëmmi turu Firawna moo tax ngay am tuyaaba ci xaraf bu ne, Faaga ba nga egg ca nuun nga, waaye la muy waxi Yàlla subhanahu wa taala moo tax nga koy am. Même sawara wi nga xamante ne ci la Yàlla di mbugale mboolem koo xamante ne wàcc na aw yoonam, baatu annaar boo ko jàngee ci Alxuraan danga cay am tuyaaba, 10 tuyaaba ci xaraf bu ne, ñu koy ful ba muy 600. Loolu xaraf bu ne ci Alxuraan. Kon waxi Yàlla la ñuy jàng di am tuyaaba ca xaraf bu ne 10, ñu koy ful ba muy 700. Paane la muy nekk turu Iblis wala la muy nekk turu Firawna tax, ndax boo ko waxoon ci bitti Alxuraan doo ca am loolee. Kon mbir ma la muy waxu Yàlla moo tax. Kon foofu lu ñuy tegtaloo ak lu ñuy barkeeloo newu fa. Barakallahu fiikum.